Léegi nag gars yi, doomu Cheikh Ahmed Cissé, taawam bu jigéen moo nekk nii. Kii mooy taawam bu jigéen, maanaam doomu Cheikh Ahmed Cissé bi, taawam bu jigéen ngi nii. Léegi nag cheikh bi, sa taaw bu jigéen bi, imaginel tey jii mu màgg, ñu naan ko sa koy yu papa yaa ngi nii, xott yi dafa ñuul, koy yi daa gàtt. Imaginel tey jii. Cos'hai tu?
Sai chi era quel numero?
Ah?
Sai chi era?
Chi? Ah?
Mia sorella.
Chi?
Mia sorella.
Numero che ti ha chiamato? Perché?
Questo ne so.
Quello che ti ha chiamato prima? Ok. Imaginel tey jii sa doom ju jigéen ji màgg, ñu ne ko sa papa de lii la fi nekkee woon, doomu xaram ji, borom koy yu gàtt yi, borom tuun gu ñuul gi. Sa doom ji sax deful dara, ndax bu ma ko ci boolee mën na kaa bi mën naa gën a critique. Mais pour wan na la yow doomu xaraam nga rek, jëroo amoo jëru ngay wut doom doo yow waroo ëmbal kenn, parce que doomu raam nga wër di yàq de rek waaru nga de. Jamono ji li ñuy toj sa lëfal ndey te Kaliphone jëlagul de, maa ngi doog a wàcc di xaar sa job ndey. Léegi nag gars yi, dama leen di tegal audio Cheikh Ahmed Cissé ngeen dégg ci daara ji muy wax, ngeen di dégg. Moom nee na dañ ko doon katt ci bun, waaye moom tamit nee na da doon katt tamit xale yi. Gars yi nag, Gambien people, waxu Gambien yi ak Sénégalais yi bokkuñu. Il faut ngeen déglu bu baax mën a understand, parce que Gambien olof bi ni wax ak olofu Sénégal bokkul de, bokkul. Il faut ngeen di déglu bu baax mën a comprendre. Damay teg audio bi ndax da ngeen ko dégg. Cheikh bi moo ciy wax. Ñu déglu.
Jógee fajar damay jàngi alquran ci perong bi ba mu leer, ma dem jàngi école. Maa ngi wàcc 1h30, Serekunda school laa daan jàngi. Su ma wàccee damay dox ñib si, ndax London Corner laa dëkk. Su ñibsee xale dañuy ànd wëy di kaf di ree ba yegg si ci kër gi. Su ma duggee dinaa fekk suma mag joojule, ay xaritam ñu ngi ci néeg bi.
Yu jigéen.
Yu jigéen, ndax suma baay dem na jàngale alxuraan, bu demee fajar du ñëwaat ba guddi. Fajar lay dem ñu jàng kaamil yi su fajar bi pare, wirde seen wirde, mu wuti dépasse wala mu jàngale.
Sax ba guddi mu soog a ñëw, waaw.
Ba guddi mu ñëw. Suma yaay dem na jaay, seasonal seller la, bu madd jotee kaba mu jaay, bisaab mu jaay, caakri bu musuta toog. Ba bi muy génne àdduna, caakri bi muy jaay mu ngi ci frigoom. Bi mu dee laa ko saraxe. Te biñ ma ko tàggee maa ngi àndoon ak Aliou.
Yàlla ko Yàlla xare àjjana.
Assane, doomi Aliou Satou Babacar Diaw. Ma ne leen ba suñuy dem dinañ fekk mu takk caakri ngir jaay. Yaay jooju ak baay jooju ñoo ma jur. Espace day am ci kër gi ndax kenn nekku fa. Jógee naa école, ñu tëj bunt bi, ñoom ñaar leen daan doon ñooñu xam naa leen, sëy neen ba am doom. Simmi suma tubéy tëddal ma seen kaw.
Yow nga tëdd ci kaw.
Ñoom dañuy taanu teg ma seen kaw.
Waaw.
Maa ngi fàttaliku dañ daan jël seen loxo bi teg suma ginnaaw di ma bës seen biir. Loolu noonu la demee ba ma am 14 ans.
9 ans ba 14 ans. 5 ans.
Liñ ko tëb bëriwul de.
Est-ce que demoo woon ba tàmm ko ba buñ la ko deful mu manqué la?
Waaw, man maa daan tëj bunt bi mujj gi.
Maanaam dañ ko doon katt moom di ko juutal. Maanaam sëñ bi ba mu nekkee xale, sëñ bi, maanaam sëñ bi ci boppam dañ ko doon katt, maanaam dañ ko doon juutal di ko katt ci bun. Moom tamit muy def contraire bi, di katt tamit ñooñu.
Dama daan yàkkamtee wàcc ngir ñu def ma ko.
Dégg nga, pour ñu katt ko ci bun. Maanaam sëñ bi da daan yàkkamtee wàcc pour ñu katt ko ci bun. Moom da daan yàkkamtee wàcc pour ñu roof ko ay koy ci bun.
Parce que dañ ci am.
Dafa amoon neex-neex bu ma ci dund.
Très bien, ñu yàq la quoi.
Yàquwuma, mais ñu def ma ko léegi.
Non, waxuma lu waaw, mais yàq nañu doomu jàmbur parce que à 14, 9 ans, de 9 ans à
Sëy dañu sëy, man ma daan oo xale yi ma tolloon, daan leen ko def.
Mooy yàq ki.
Dama leen daan ragale. Kay leen ñu fay jënd keeba dam fa, ñun ñëpp ma dajale dugal. Suma yaay jaay na, suma papa jàngale na alxuraan, ma tëj bunt bi.
Simi leen.
Rangale leen.
Dégg nga.
Jamono xale, jamono xale la ñu nekk ci.
Dégg nga Cheikh bi.
Suma benn maam, yaay ab Modou Fata Dramé. Bett ma ci, ma toog rek gis dégg ay dàll rëll suma kaw. Ñu dóor ma dàll, wax ko suma yaay, ñu jël ma yóbbu Kokki.
Sëñ bi yaa toj sa lafal ndey day Cheikh Ahmed yaa bon. Dégg ngeen ko gaay, dañ ko doon katt ci bun, mu dem mu yàgg mu habitué di katt ñeneen ñi ci bun, jàpp ci xale yi tëj di leen rangale di leen katt. Cheikh Ahmed yaa toj sa lafal ndey. Mais kii ku mu war a waar nga koy dégg. Kii dafa bon nga naan kii moom kay xaaral ma dugal Kaliphone tey man mënumaa wax lii, mënuma cee teg benn wax. Sàll ngaari ban compte ngay duggee?
Ko moom.
Ah.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Wala hawla. Subhanallah la ñuy mën a wax. Nopp dalootina kaawteef. Ma ne ko nopp dalootina kaawteef. Saa su ne rek ndeysaan saa waay Yàlla sunu borom di ñu gën a won boppam. Xam nga ni lii mooy li ma la wax rek. Ay doomam bu ñu màggee, ay sëtam buñ ko nee sa baay lan la liggéeyam ci réew mi, ñu ne ko kaay déglu, mu ne sama baay de ba mu nekkee ndaw dañ ko doon yàqantaan, moom it moom 14 ans di yàqantaan. Kii daf ko judduwaale, moo ko waxal boppam. Ginnaaw bi mu leen nuyoo yéen ñëpp, nuyu followers yi, gis nga guddi na, il est 4 heures du matin, mais sénégalais yi ñoo bëgg a topp kaa bi. Kaa bi moo dul jeex ba ilaa yow mi diin. Kaa bi moo dul jeex ba ilaa yow mi diin. Ñun lay neex rek ñu croiser les bras toog teg suñuy jaaj nag. Ñun lay neex ñu jël suñuy jaaj ji teg fële. Nu ñu féetoo vent du sax ndànk, nu ñu àppooy vent du sax ndànk. Saa waay dañu ko duma ba tëdd ci kaw. Xam nga ni lii musiba la. Adama, tëjal micro bi tuuti rek foofu, day suur sa ki riir. Tey moom sa jabar ji xaw ma lu mu reeree moom it muy cëppi cëppi nii rek. Boo paree nga door ko ñaar yu baax. Adama, est-ce que da ngay door sa jabar ji sax yow it? Yam na la lool. Ehe ehe nii rek, loolu faw ñu kaa ko de. Yow. Ah, déet, gisaguñ ko muy commencé comme lekk ay màdd ak i forox yeeg yi kenn xamut. Bu toll ni torondoo waay. Ah, bu toogee un an kii wut gars yi Non, amul xale de.
Xale la, xale la, xale la.
Yow moytul sa bopp de, am nga ngeen di problème. Gars yi fii ak un an lañ la may ne def na 9 mois gisuñu mu sàcc balu xale yi ci koñ bi. Tëjal palanteer bi en attendant ñu ngi ñëw, tëjaatal micro bi. Loolu virgule bi la woon. Sama gars yi, Yàlla moo dul nit. Yàlla sunu borom moo dul nit. Ngóor sii Siise li mu doon wax bu njëkk yëpp tey dañoo toog di si defaat jàngat. Adamo tegal na leen vidéo bu sànq. Am ko ko woowoon ay weer ci ginnaaw. Ne ko sëñ bi man de dama gàttale loo ci xam, parce que comme da doon toog ne yor na ay garab yuy guddal, yuy duufal, yuy ngandal. Waa ji toog këram yor lu cëkk, ndeke xamul ci ku muy laaj avem kookoo ko gën a cëkkale. Moo tax waa ji xam naa bu dégluwaatee audio bi, waa ji si boppam dina saaga ndey sëriñ bi, parce que waa ji daa jaaxle, toog këram natt bosam motul 1 centimètre, mu ne xaaral ma dem ci borom àndalaa, comme borom àndalaa ngi toog rek ci réseaux sociaux yi naan damay guddal, damay gàttal, damay ŋaayeeg, damay gondoleek, damay ngandal. Ndeke waa ji si ku muy ñëw, ndeke waa ji sax moo tane àndalaa. Xam nga moo tax ñu ne bàyyi leen di jël seen vie privée yi di ko andi ci réseau yi. Da ngay gis nit ku yor ay tonam toog ko di lijjanti ay siwo jàmbur. Xam nga waajale bu tegee borom àndalaa toog ci réseaux sociaux yi naan damay guddal, Damay ngandal, damay pataaloo, damay dijjloo. Yow nga toog sa kër di am problème ak sa soxla parce que sa bos dafa cëkk, dafa gàtt. Munoon nga toogaale sa bos rek, dem contacter borom àndalaa. Borom àndalaa ne xaaral ma defaraat sama toogaay. Moo yey defaraat toogaayam parce que xam na ne lii mu toogee lu gàtt la, lu tuuti la. Moo tax waa ji ba mu ko ne xale bu jigéen bi ne ko loolu problème la, kooku neexut a dimbali. Ku cëkkale munoo wax ba guddule. Sëriñ boobu amul, docteur boobu amul. Yàlla moo la koy mooñaale, judduwaale la, judduwaale la, handicap la, feebar la, feebar la. Saawaay loolu ko dal. Xam ngeen ne tey bu doon mën na ngandal, bu doon mën na duufal, bu doon mën na guddule, chaque jour mu naan ci garab yi. Mais tey ba vidéo bi génnee, vidéo bi fuité, yéen ñëpp tegal ngeen seen bët pour ngeen gis bangala bi sax problème la. Di ngeen ne waa ana bangala bi, ana bangala. Waa naka la góor ponkal magum jëmm toogee def taatu neen, ay nit di laajte ne ana bangala bi? Kon foofu yaa problème, parce que xale bu ndaw sax boo koy sang di nga dégg ngeen eh daaw de teel sa cuccu bi yow. Wala benn Momadou nga koy sang à l'âge de 6 ans, papam wala yaayam ne ni nga ñàkkee jom, xool sa cuccu bi ni muy feeñee, parce que yaa ngi koy gis. Mais ponkal mu toll ni baayam toog su meeku taatu neen, ñépp naan gisuñu cuccu bi, gisuñu cuccu bi. Mais cuccu bi pour nga gis ko il faut nga def si attention, faaw nga xuppi say gët, faaw nga ubbi say gët. Xamoon na ni nag lii dina ko dal. Jàpp jàmbur yi rek, ku ne nga dugg si silibam. Kaliphone, Adamo, Soko, Doro, Clara, Wali, Momo, Zeynab Ndour, Mia Gise, ba si gel bu Gambien boobu nekk si jafe-jafe, nekk si kaso bi, Mame Matar Gueye, ñoom Imam Matar Sarr, ba si sëriñ su mag si, ba si ñoom sëñ Adi Ñas. Moom daal saawaay bàyyiwul kenn, kenn, kenn. Bu ngeen doon def liste bi, ñi mu tooñ ëpp na 50 personnes. Ñi mu tooñ ëpp na 50 personnes. Ndeke yoo moom moo waroon mujjee wax, moom moo waroon a mujjee wax. Mais xoolal musiba bi tey, audio bi Adamo tegal leen. Waa ji nee na moom ba mu nekkee ndaw, ay magam, ay famem dañ ko doon jël di ko saay-saay, di ko tëdde, di tëj bunt bi, muy tëdd ak ñoom. Boobu mu ngi nekk xale bu tuuti. Mu jékki-jékki ba muy am 14 ans, ñooñu doon ko saay-saaye, ñooñu dem am jëkkër sëy. Moom mu jël ay xale di leen di rangale, di toogloo xale yi seen kaw. Waa xale yi boo leen jëlee nga toogle leen seen kaw, fan ngay tëddee xale yi? Du ci ginnaaw. Kon xam nga ni kii bon na, kii yées na, kii xaraam na, kii àddunaam munu see baax. Ñun nag duñu duulal kenn, ñun duñu fenal kenn, ñun bu ñu ñëwee dañuy andi ay preuve. Waaye nag sotti seeg def si la nag. Tey dañu naan kéwél du tëb doom ja bënn. Kii Gambien yi ñoo la mën a wax kuy papam. Xam nga kii bu toogee di xas papa jàmbur yi, kii bu toogee di xas yaay jàmbur yi, kii boo laajee tey kan mooy papam, papam mu ngi si jàq ji ba léegi naan bi sabili la. Moom muy xëccoo naan maa ngi Amérique ak, mais dem Amérique yomb na. Maa ngi Amérique, Amérique amoo fa vélo. Na xëy suba mu won leen vélo ne vélo bi moom moo ko jënd, amu ko. Na xëy suba rek mu ne leen permis de conduire bi Amérique la, maa ngi dawal oto fii si Amérique, mënu ko. Yow sa demum Amérique beeg demum yëmbal ñoo yem, toog ci kër rek, xëyoo gontoo. Ñii nekk yëmbal bu ñu xëyee, ñii ñu ngi siiraas yi, ñii ñu ngi jaay ndaamaraas, ñii ñu ngi dem di jaay gerte. Bu ñu xëyee ngoon andi dara seen kër. Mais yow yaa ngi mel ni esclave, tëju biir Amérique, tëju rek kot. Ngoon bu ne nga ñëw di ngandal tuñ, ñëw toog naan live bi tey, kaa bi tey. Gis ngeen ko tey fu mu fël ci ay waxu Gambien da la fël. Yaa ngi bëgg noppi si waxu sénégalais. Ah, sénégalais de boo noppee si ñoom rek ñu noppi si yow de. Waaw waaw, boo doxee sa dox rek ñun ñu dox sa dox. Waaye fii ak yaa ngi ñëw di naan benn sénégalais un wala benn sénégalais deux, ñun ñu gow rek di làbbali. Pour te dire encore li ñuy def nii moo métti. Sa photo bi rek ñu ñëw taf ko fii, nga jaaxle, nga jommi wadat. Ku xool rek waa ne waa ji bu summee yërëm bu weex bi lan mooy feeñ, mooy cucoom bi. Loolu gàcce la. Te it waxoon nañ la, waxaat la ko, saaga yi safewul. Ana sa boy yi la doon saagal? Ana ñu tey? Toute la journée génn nañu saaga nañu. Nanu génnaat ñu saaga, xool ndax ñun saaga yi est-ce que taxul tey ñu ngi nii live. Ban heure la ñuy live? Gis nga ko si bëccëg, man damaa doxi woon sama soxla, sànq laa ñëw.
Adamo yi tey la samedi daa nekkoon ci boppam, mais gis nga ba mu ñëwee, il est 4 heures du matin, mais taal na live bi. Léegi ana sa gunóor yi doon toog di saaga? Ana saaga bi fan la takk si ñun? Da ngaa dégg suñuy bëñ newi na, da ngaa dégg suñu kanam newi na. Te pourtant ñun fu ñu toogee fii di wax, sénégalais yi ngi fii toog di reetaan. Bu ñu tuddee say cuccu, ñëpp di ree. Bu ñu waxee sa àndalaa buri, ñëpp seen yaram daw. Sa àndalaa buri bi, ban nit ci kaw suuf africain, xëy na tubaab bi nekk wala américain yi, nga nax leen ci àndalaa buri bi ñu jënd. Waaye sénégalais bu ndeyam gërëm ñëw ne la: "Sëñ bi, àndalaa buri laa am." Xoolal bu dee démb ak barki démb, ndax am nga commande? Waaw, semaine passée de bu doon yaa ngi am trois commandes par jour. Xoolal ndax sa diggante ak sa borom, génneel nit ñi rek nga ne leen commande ngi nii. Ban sénégalais kan mooy toog si réseaux sociaux yi gis sa cuccu yi tuuti yii, nga bëgg yégal sénégalais yi que yor nga garab buy rëyal cuccu, te yow sa cuccu mënul rëy? Waa sénégalais boobu dafa am 25 000 yi muy ñëw di yàq. Xanaa sénégalais bu ndeyam gërëmul kër bayam ak kër ndeyam. Kon pour te dire, wutil beneen dóor. Àndalaa buri bi jaar na tàbbi géej. Mooy liñ la doon wax, mosoo defar àndalaa buri. Atoote nga doon jënd Côte d'Ivoire, te atoote bi si boppam Côte d'Ivoire aaye nañ ko léegi parce que danger la. Te ñu bëri def nañ seen témoignage, nee nañu atoote bi bañ ko naanee seen awra jëkkër yi dañoo am ay picc. Keroog benn Gambien dugal na ko si WhatsApp capture, mu ne dafa am ku ko jënd, mu naan mu am picc. Gis naa Adamo def benn live ak benn Guinéen, kooku tamit nee na daf ko jënd, mu livré la ko, jëkkër ji naan mu am picc, ba Adamo naan ko bàyyil di jënd loolu, nay jëkkër di lekk ñaam bi. Kon pour te dire, sa àndalaa buri bi baaxul, varié na. Léegi looy wax waa koñ ba? Looy wax ñii nga waxoon di nga jël àndalaa buri bi yóbbu ko Amazon di jaay tiitër, naan yaay docteur ngóora yi? Lan ngay wax waa koñ ba ñiy gis sa cuccu bu tuuti bii? Ana docteur ngóora ak yor as cuucu? Ma ne nit ki li ngay jaay day fekk nga lekk si ba suur doog a jaay. Mënoo ubbi Vimto muy xeeñ sàngara, mënoo ubbi sàngara muy xeeñ Coca Cola. Biteel lu mu def rek loolu lay xeeñ. Naka ngay amee àndalaa buri di ko defar sa biir kër, yow nga yore cucu? Mënul nekk. Wallahi ñun sosaluñ la. Te sénégalais bu ñu déglu sunu kàddu gii, muy papa di yaay di góor di jigéen, xam nañ ne ñun tooguñu fii ne ñun dañoo soxor. Nañu waxante dëgg. Bu doon dafa ubbi tubéy ba mu yor ngan di jon, man en personne dinaa si commandé conteneur, xam ne nag ndeke àndalaa buri day def effet. Mais yow nga ubbi, defoo sax ubbi tubéy, taatu neen lañ la def, cuccu bi feeñ, cuccu bi mënul génn ba dab téléphone bi, cuccu bi mënul ñëw ci veeru téléphone bi. Dem leen ngeen visionné waat vidéo bi. Ku amul vidéo bi, demal nga laajte waat sa beneen morom ku am vidéo bi. Partagé nañ ko YouTube, partagé ko TikTok, Kocc dugal na ko si sitam. Sénégalais yeeg Gambien yeeg ñoom faatoog Ramaak ñépp partagé nañ ko. Diaspora bi, xoola sànq dama dem biir Paris, Château Rouge, nit ñi dañoo daanu ba suuf. Ma jóge foofu dem fële ca ginnaaw 18e, nit ñi ne non kali seen waaye rey ngeen ko. Ñu xool cucu bi, ñi ko gisutoon ma taal sama téléphone di leen ko won, danoo nërmelu si suuf. Yow lan ngay wax waa koñ bi? Yow lan ngay wax say doom suba? Lan ngay wax say sët suba? Kon xamal ni duñ sa morom. Bu doon da nga am zaayir wala baatin, say cucu du génn. Boo amoon zaayir wala baatin, bu ñu naroon génnee cucu it, sa zaayir ak sa baatin dinañu def ba benn affaire méttil suñu bopp, duñu mën a wone say cucu. Mais tey xam nga ni zaayir nekkul ci yow, baatin nekkul ci yow. Ñi la ñemewutoon commencé nañ la ñeme, parce que dinañ la ne sëñ bi nooy amee zaayir ak baatin, xale bu jigéen bi ñëw filmer la, te zaayir beeg baatin bi teewut film bi. Xale bu jigéen bi tee vidéo bi pendant un an, zaayir beeg baatin bi yàqul vidéo bi, téléphone bi explosé. Kon yow sa zaayir ak sa baatin bi xanaa sa tuun li la féete. Zaahir ak baatin bi si tuun li la ko féete, parce que bu nekkoon ci bopp bi, yaakaar naa ni zaahir ak baatin bi dina def effet. Naka ngay amee zaahir ak baatin, zaahir ak baatin di génnee say ñool ñool? Zaahir ak baatin kay pour nit ki ne hee moytul diw dafa am zaahir ak baatin de.
Kali, mayel Fatou Diagne mu ñëw.
Dina ñëw, fa laay daanale. Ah, dama xam ne nit ki bu amee zaahir ak baatin da ngay dégg yii moytu leen sëriñ.
Mu wax dem pare rek, lu moo wax nii dafa important.
Ah, moytu leen, moytu leen sëriñ bi, ku ko tooñ gis de. Ñun loolu la ñuy tiit, ko am zaahir ak baatin. Doo dégg ñu naan laa maam borom Tuubaa kenn du ko tooñ, maam Alaaji Maalik kenn du ko tooñ, sëñ Babacar Sy kenn du ko tooñ, sëñ Saalihu Mbàkke kenn du ko tooñ. Ay wàllu kaamil, maam Baay Ñas tooñ ko xool fii ak gannaaw suba ndax doo ko gis. Subhanallah.
Doo gis benn Sénégalais ko tooñ ñooñu, parce que xam nañ ne ñooñu dañoo amee zahir, amee baatin, ay nitu walliw piir. Mais yow lan nga doon? Yow yaa gën a saay-saay kuy saay-saay, yow yaa gën a kàccoore kuy kàccoore. Yow benn leer nekkul si yow. Adamo, tafaatal ma beneen photo bu ñuul kurung bi nga dugaloon léegi léegi rek. Yow leer bu nekkoon si yow di nga leer nañ. Naka la leer di nekkee si yow nga ñëw ñuul? Xoolal li, xoolal ma lii, xoolal ma lii. Kii ana leer bi? Ana leer bi si jëbi wala si bakkan bi wala si tuñi?
Waaye sax kanamam gu ñaaw bi, bàyyi fa bi ak kanamam gu lëndëm gu tilim.
Adamo, Adamo, puusal tuuti ñu gis kanam gi. Adamo, xoolal lii. Kii ana bakkan beeg ana leer gi? Kii kalam moo nekk si leer si kii? Xoolal bëti suulu yi. Kii ana leer?